Publique. Gouvernement bi jàpp na ni moom def na ci ay jéego, waaye des na itam ci askan wi ñu yëngatu ci wàllu woowu bu baax a baax. Bokk na ci jëwriñ ya fa teewoon ki ñu dénk wàllu élevage di Aminata Mbengue Ndiaye, sàkku ci nit ñi ñu gën a bàyyi xel ci bile feebar bu bon. Ñu ànd ci compte rendu Lamine Diédhiou, ci caméra bi Diafara Ba.
Fexe ba jëlee fi feebar bu ñu duppee la rage mooy taxawaayu ministère bu élevage et des productions animales. Aminata Mbengue Ndiaye mu ngi koy xamale ci journée mondiale de lutte contre la rage.
Rage ñu ngi ko tuddee ci wolof feebar jàngoro bi nga xam ne dafay sayloo tamit nit koo nga xam ne daf koo jàpp. Mu jàngoro bu yàgg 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 boo nga xam ni booba ba léegi ñu ngi koy xeex, waaye yaakaar naa am na réew yoo nga xam ne sax tey amatu fa, waaye ñun ci Sénégal fii ba léegi am na fi.
Ministre bi di xam ne ni ki déjà jël na ay matuwaay ngir xeexal feebar boobulee.
Au total,
Lu toll ci 7900 xaj ñoom daal dinañu leen vacciné. Am na ci 17 384 yoo xam ne daal dinañu leen faat, waaye ci loolu 1625 faat nañu leen diggante janvier ak septembre 2014 bi.
Et septembre 2014.
Waaye Aminata Mbengue Ndiaye di wax ni tamit que dina organiser ay journée de sensibilisation ngir askan wi mën a ràññee feebar boobulee.
Dans cette optique, les manifestations.
Dinañu wéyal sensibilisation bi ngir askan wi gën a xam lan mooy feebaru ràmm ak nu ñuy def bu leen xaj bu amee feebar bi màttee.
De mieux faire comprendre aux populations la maladie et la conduite à tenir en cas de morsure de chien.
Ginnaaw xaj yi ñooy faral di joxe feebar boobulee, waa service de l'élevage jot nañ fa organiser benn démonstration de vaccination ngir ñëpp mën ci topp buñ fa jógee.
Lamine Diédhiou, seetlu gi nag moo di ne fii ci Ndakaaru bëri na ay gox yoo xamante ne yooyee xaj ñu ngi fay taxawaalu. Ñoom nag amuñu sax borom. Sénégalais yi nga xamante ne daje nañu ak ñoom di ko ñaawlu bu baax a baax, di sàkku ci njiit yi ñu jël ay dogal ci yile xaj, jële leen ci mbedd Ndakaaru yi, ndax ñu bëri ci ñoom dañoo amee feebar bi di ràmm. Ñu war a mën a nag sori leen bu baax a baax askan wi. Ñu ànd ci reportage Mbacké Amar, Thierno Laurent Mendy.
Xaj doon mala bu mën a soxor lool, fagaru war ku ne ndax dañu bari lool ci mbedd mi.
Mooy xaj yu bon yi ak yi traîner ak yi dëkk si kër yëpp bokkul, te chaque at fii dañ fiy bëri.
Ndax loolu vraiment vraiment amul benn sécurité.
Xaj yi moom instant bi nii problème boo xamante ne ñëpp war nañ ci taxaw.
Bari jàngoro yu ñu mën a wàll nit, lu ci mel ne li ñuy woowee rage.
Xam nañ chien yu am rage, xam nañ chien yu feebar yi. Am na yeneen feebar yeneen yoo xam ne day matte. Wóorul moom, ku ci amul chance ba xaj yooyu laal la moom, c'est pas sûr.
Bu matt kay dina la andi problème, ndax nit ki mënuloo xàmmee xaj bi dafa feebar wala feebarul.
Ak fagaru doon lu ci mën a muccloo nit ñi.
Waa service d'hygiène ñoo ñuy jàppale wala ministère de la santé, parce que ñoo ñu daan jox ay notes. Ñun dañ leen di jàppale sax bu ñu ñëwee fu ñuy nekk rek dañ leen fay yóbbu.
Dañu xool ne dëkk bi yëpp fu mu nekk nii xaj yi dañu fi bëri. Bu ñu mënoon am programme boo xamante ne pour xaj bu mat nit ñu mën koy jël en charge.
28 ci weeru septembre doon bëccëg bi ñuy jagleel xeex lii di feebaru rage, ñu koy amal ci ndigalu kuréel gi yore wérgu yaramu askan wi ak kuréel gi toppatoo mala yi.
Mbacké Amar, ñu koy jaajëfal. Ca bët saalumu réew ma la ñu jëm, ca dëkk bu ñuy tuddee Kafountine, nekk ci département bu Bignona, nekk ñaareelu zone balnéaire bu Casamance. Foofe nag ay jamono touristes yi bëggoon nañ ko lool, tàmmoon ko daan fa ñëw, waaye seetlu gi moo di ne jamono yi kenn gisatu leen foofu. Askan wi xamuñu lu waral li ni mel, waaye daal jàpp nañ ne jot nañu soppi seeni doxalin, xoolaat bu baax a baax li tax secteur bi di gën di dellu ginnaaw foofee ci seeni gox ba. Ñu ànd ceeg reportage Boubacar Diassi.
Ca diwaan Ziguinchor, bu amee secteur bu tarxiis ba nar cee faatu, secteur tourisme bi la.
Lu waral mu sonn nii mooy li may wax ni tourisme bi si Kafountine fii dafa dem ba ci biir mënatul dem, kenn xamul nag lan moo waral amut. Léegi loolu noonu pour ñu am mu dem, man gis naa ne ñun ministère de tourisme boobu dafa war a mun a ñëw bokk idée ak jeunesse bi ñu waxtaan.
Ñu jiite station balnéaire bu Kafountine xam nañu ni am na lu leen war ngir suuxat tourisme bi ci seen gox. Waxtaan nañu seen biir, yeddante laata ñoo dogal ni dinañu soppi doxalin.
Kafountine dafa nekk si nga xam ne dafa mel ni dañu gas kamb dugal ñu foofu, tëj kamb bi, cimenté ko, parce que Kafountine.
Kafountine li ñuy gis ñu ne Kafountine ay rastaman ñoo fa nekk, soo fa demee da nga lay agressé, Kafountine c'est pas accessible, Kafountine dafa dangereux, Kafountine lii, Kafountine laa. Ñun dañu jóg pour wax ne loolu yëpp amul. Ñun pare nañu pour liggéey, acteurs yi bëgg nañu pour Kafountine mu regagner place bi nga xam ne moom la yelloo si wàllu tourisme.
Waaye jàpp nañu ni kenn demul nguur gi des.
Pare nañu ak acteurs yi pour laaj état bi nañu accompagner rek. Ñoo ngi ñaan nguur gi mu def lu mu mën pour tijji aérodrome Abéné. Soo jógee aérodrome Abéné Kafountine, ñun ñoo ngi jàkkaarloo ak océan Atlantique, waaye bateau yi du fi romb di dem Ziguinchor, bateau yi mënoon nañu def escale Kafountine, parce que soo defee escale Kafountine une heure de temps yaa ngi Bignona.
Bu ñu seetloo, suñu borom baaxee na station balnéaire bu Kafountine lu mat 20 kilomètre ak 5 di plage kese, naaj bu dul jeex ak 10 île ak 4.
Boubacar Diassi, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Pape Cheikh, fii la ñuy yem ci xibaaru 8 waxtu yi.
Ah, fii rek nga ko mën a yemale nag, ndax amatoo loo wax.